Te ñu takk gémmiñ ga ngir mu bañ a ŋax, te ñuy nooyal baaraam ya ak tinqo ya, ñu di ko bank ak a tàllal. Yére ya mu faatoo itam nañu ko daldi dindi te suturaal ko ci mbalaan mu woyof, te ñu wattandiku itam waxtu wa ruugay génn dara ci awraam di feeñ wala awray ku nekk, te ñu teg ko ci kaw dara te bañ ko bàyyi ci suuf, te lañu koy teg itam bu ñu ca lal dara, te ñu teg ci biir ba lu xaw a diis tuuti. Sopp nañu itam ku ko teewe ñaanal ko ak njëggal ak yërmande ak dee ci lislaam, te bu faatoo nañu ko gaaw a yëgle te bañ koo yéene, te ñu gaaw a fay ay ci dénkaaneem te balul ko ak ay dëkkandoom ak i jige ñaaleem. War na itam ñu sang ko bu fekkee judduwaale na bakkan, waaye ku judduwaalewul bakkan nag deesu ko sang, deesu ko jullee, waaye des na ko sang, dees na raxas itam la ko taq ci deret door koo suul. Ni ñuy sang farata rekk nag lañu koy sange, waaye bala ñu ko ko sange nag nañu raxas yaram wa bala ca taq lépp set wicc. Loolu nag nañu koy defee moo di dañuy wut am ndéem jamb ko ba mu saf, ñu raxase ko ko. Bu ñu ko amul ñu wut saabu. Bu ñu koy sang itam nañu bësaale bi bala ca mën a génn ci ak jàppandi génn. Ana ku ko war a sang nag? Ku néew ba dénkaane woon bu ko manee moo ko war a sang. Naka noonu ñaari way dencante itam ku ci ne sañ naa sang moroomam, donte ab taara la sax. Bu fekkee jigéen dafa faatu te amul boroom kër sax, waaye mënu koo sang, kon jigéen ju ko gën a jige rekk moo ko war a sang. Bu fa jigéen nekkul, kon góor gu mu araamanteel ci denc mën na koo sang, waaye day suturaal yaram wa lépp, te it day wut sekkit wu tal doxale ko diggante loxoom ak yaram wa. Bu fa jigéen nekkul, araamanteel nekku fa, kon ñu tiimal ko te loxo ya bu ñu ca weesu tekku jara ya. Bu jigéen di tiimal góor nag mën naa dem ba ca conco ya. Bu góor di sang góor itam na suturaal awra ja lépp, te bu koy raxas mu bari ndox ma te wut aw sekkiit doxale ko seen diggante. Topp nañu itam mu doon ñetti cangaay, lu jëkk lañuy booleeg am ndéem, ak lu ñaareel lañuy def ni cangaayul farata, ak lu ñetteel lañuy booleeg kaafoor wala lat ko lañ. Bu ko ñett ya setalul nag manees na ko weesu ba ba muy set rek, waaye nag sopp nañu muy tóol. Bu ko weesoo nag dootuñu sopp tóol ga. Sopp nañu itam ñu teg ko ci lu yëkkatiku ba ndox ma mën a siit. Sopp nañu itam bu ñu ko sangee ba noppi ñu wut lu mel ni ab sarbet fopp ko ca ba mu fendi, ñu door koo sang te gaaw koo sang itam. Bu ñu ko sangee ba noppi moom itam du tax ñu baamu cangaay la, dañuy raxas sobe sa rek. Ki ko doon sang moom it bu noppee sopp nañu mu sangu. Sopp nañu itam bala ñu ko sang ñu wut wëteen def ca lat ko lañ, taf ko ci ay sujjuutu kaayam ak i poqutaani loxoom ak yu tànkam ak bunti yaramam yépp. Dees na bind am bismillahi rahmaani rahimi, dees na bind itam ca dënn ba laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaye lu ci ne ci baaraamu sànnikaay rek lees koy binde, waaye deesu ko bind ci daa. Bu ñu koy sang itam sopp nañu mu doon lu weex. Dee góor ñu wutal ko mbubb ak tubéy ak kaala, te wutal kaala ga ab langal ca kanam ak ñaari mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ muy juróomi daggiit. Bu dee jigéen ñu wutal ko mbubb akub ñëkk akub musóor ak ñeenti mbalaan yoo xam ne dañu ko cay taxañ ñaari daggiit. Tàngaay lu ci ne bala ñu ko ko sàng nañu ca def lat koleñ wala ñu suur ko, waaye ndab lu def sawara deesu ko yóbbu ci ay armeel. Jàmbur bu jigéen nag mën naa sang gone gu góor ba ba muy am 8 at, waaye su ko weesoo du ko mën a sang. Bu góor itam mën naa sang gone gu jigéen ba ba muy am 3 at, waaye bu ko amee moom it dootu ko mën a sang. Kuy sang nag bu ragalee seddug ndox ma sañ na koo tàngal. Néew ba itam bu fekkee ragaloon na ndox mu sedd moom it mënees na koo tàngal ba mu mel na mu ko bëgge woon. Sib nañu koy sange kenn nekk fa ku bokkul ca ña koy sang wala ku leen di dimbali.